Maa ngi koy gis.
Da nga koy fréquenté, maanaam.
Waaw.
Nit da nga koy xam.
Waaw.
Xam nga tey am na loo buñ ne kalee ko def même. Bu ma xamoon Kali.
Léegi du xàmmee nga baatu Adiouza?
Mais non, man du ma gëm ay audio, Kali. Du ma gëm ay audio parce que mën nañu déformer Mën nañu.
Ah, kon léegi bàyyi ñu eggali sunu live comme Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amul benn problème.
Jaajëf.
Merci beaucoup, Kali.
Merci. Jaajëf.
Jaajëf.
Jaajëf. Mënuma gëm ay audio. Ba mu fi tegee ay audio ngaabu, ñëpp xam nañ ne lii baatu ngaabu la. Buñ fi tegee audio Waali, bu ñu tegee dinañ xam ne lii audio Waali la. Bu ñu tegoon audio Ousmane Sonko, ay nit dinañ ne kii kat baatu Ousmane Sonko la. Nga ne doo gëm audio, sa gëm doo gëm audio nag du nu mën a discuter lu yàgg, du dëgg. Ñii dëkk ak Adiouza wala Adiouza en personne, bu dee du moom, dina génn ne lii du sama baat. Mu ngi ni lii, déglu.
Billahi yow, léegi lañ ma ko envoyé.
Déglu. Lii.
Billahi yow, léegi lañ ma ko envoyé. Kii mooy doomaram tigi, kii mooy doomaram. Man daal góor ñi, man lii dee sax moo ma ko gënal. Man daal awma chance daal, man daal awma chance. Te xam nga nag kan la takk? Cette pétasse là, sama conseillère banque bi ma ko présenté woon pour mu koy gérer compte mi Sénégal.
Waaw, léegi bu dee yow xam nga Adiouza, man xaw ma ko, mosuma wax ak moom téléphone, mosuma dégg ay audio. Yow bu dee xam nga ko, mos ngeen wax, di nga ne ndekk kat Kali wax nga dëgg, lii baatu Adiouza la. Kii nee na c'est pas Adiouza, dégg nga de, dégg nga. Kii nee na du baatu Adiouza. Léegi xaaral ma tegal la bii fu muy njëkkee nuyu.
Chris, maa ngi lay woo sànq ba tey jotuma la. Def ma signe s'il te plaît, def ma signe. Bu takk na jabar, Chris, bu takk na jabar. Fu mu ne nii maa ngi miir fu mu ne nii.
Dégg nga ñu naan c'est pas elle. Am na ñu ngi naan c'est pas elle, musuñu dégg sax baatam. Clip bi rek la ñu gis. Clip dañuy jël baat di defaraat ay baat. Man sénégalais jaaxal nañ ma. Ponkal bu toll ni man dinaa ñëw teg fii ay baatu Adiouza, ñi dëkk ak moom kër, ñi nekk ak moom famille, di dégg ne Kaliphone bi mën na fenn, lii du baatu Adiouza. Yaakaar ngeen man dinaa nekk si yooyu? Ah, ñi ko xam dëgg, bokk ak moom kër, ñi muy liggéeyal, bu ñu déggee voix bi dinañ ne lii voix Adiouza la. 5000 et quelques personnes toog fii, ma tegal leen voix boo xam ne kumba la pour ma gagner si lan? Ah, comme waa ji ne man du ma gëm audio. Léegi boo déggee audio yi, bu dee xàmme nga baatu Adiouza wala nga audio ko, bu dee am nga numéro mu audio la nga dégg, nga ñëw comparaître baat yi. Man ban intérêt la ma amal ñëw di teg ay audio Fatoumata di naan Adiouza la? Bu ma ñëwee dama ne kii Fatoumata mooy wax. Déglu lu déglu.
Chris, maa ngi lay woo sànq ba tey jotuma la. Def ma signe s'il te plaît, def ma signe. Bu takk na jabar, Chris, bu takk na jabar. Fu mu ne nii maa ngi miir fu mu ne nii.
Déglu.
Non aji, looy wax nii?
Léegi kii mu ngi koy naan aji, kii mu ngi koy naan aji, looy wax nii? Am na yeneen junni audio ngeen bëgg ma fi tegloo ay audio yeneen. May gis am ko naan deux audio rek fi am deux audio. Est-ce que bii ma teg kii na non aji dafa dégg ma non kumba. Déglu.
Non aji, looy wax nii? Gawuma la. Nga ne lan? Bu mel ni mi ma xam, bu dafa takk. Non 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 non, bu takk keneen bàyyi la, gawuma la. Laa ilaaha illallah. Mais góor ñi ñooy traître. Non, bu sañul loolu bu.
Mu ngi nii, ma teg yeneen, bëgg ngeen ma teg yeneen, man ndànk rek, piano piano.
Billahi yow, léegi lañ ma ko envoyé. Kii mooy doomaram tigi, kii mooy doomaram. Man daal góor ñi, man lii dee sax moo ma ko gënal. Man daal awma chance daal, man daal awma chance. Te xam nga nag kan la takk? Cette pétasse là, sama conseillère banque bi ma ko présenté woon pour mu koy gérer compte mi Sénégal. Billahi moom la mujj takk. Ñii bu leen sama àq dalee, ñii bu leen sama àq.
Léegi waa jooju loo wool aji ne ko da nga doon wax bay jooy, dina ne man la bu moo ma trahir. Après nga ñëwaat nag ne Kalou, vraiment je suis désolé, ndek aji la woon, comprendre mu woon, ainsi de suite. Mais aduna amul solo. Balaa ma ñëw si yeneen yi ak fu muy xuloo bu sax, ma tegal leen ko. Aduna Yàllaa ko moom. Lay doo ubbi sa micro. Mel ni moom du doomu aadama comme. Mais ñaata père de famille ak mère de famille ñooy xuloo Sénégal, di xuloo, di audio? Kii dafa jóge si kaw asamaan si daanu ba naan non moom ak lii, moom ak lii. Mais xuloo bu ñëwee ñëw na. Et puis moom gis naa ni daf fi dara. Ki mu doon génnal moo dem génn ak xaritam, mu trahir ko. Loolu laa gis mu audio di wax xaritam beneen. Lay doo loo wax? Sénégalais jaaxal
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp vraiment. Di leen na nga def Kali, ça va? Gëj naa la dégg.
Ñu ngi sant Borom bi.
Yéen a ngi si jàmm. Wala Lan laa bëggoon wax sax, man xale jigéen ñi Sénégal yi ñoo war a bàyyi yooyu, ñoom ñëpp a faux, ñoom ñëpp koo si présenté kenn, ñoom tàmm nañ ko def. Lii c'est pas la première fois wala la dernière fois. Dañu war a bàyyi loolu. Même nit ki bu nekkee sa àndandoo wala dara, mais nga xamanteeg nit ki rek, ah, mu présenté la nit surtout loolu benn.
Ah, yow sa
Xale jigéen Sénégal yi ñoom habitude boobu, kon du question foofu moom xarit moom amu fa sax, ah.
Ñu ngi lay déglu.
Non, foofu moom amul xarit, amul àndandoo. Tout le temps xale jigéen ñi ñuy def. Moo taxit man du ma blâmer ñu bari ñoo xam ne dañuy def mariage rek taf seen kanamu jëkkër wala ñu bañ a wane seen kanamu jëkkër yi. Loolu yëpp lii moo tax, parce que ku gis jëkkëru diw rek ñu dem fexe ba ñuy dem ba xamante nit ki dem nekk ak moom. Vraiment xale jigéen war a bàyyi loolu. Góor yi moom alaa kulli aali doxaat duñ ko bàyyi, takk ñaareel, takk ñetteel duñ ko bàyyi, mais jigéen ñi am ñoo war a solidaire ensemble. Xam nga dañu war a jàppalante ci côté yooyu. Yow surtout nit ki koo xam ne sa xarit la wala sa jëkkëru mbokk wala sa jëkkëru mag wala sa yooyu la ñu war a bàyyi. Dañu am habitude bu bon vraiment. Man lii man yërëm naa am Abuza kii nu mu tudd Adiouza sax, mais woyam bi li may wax yaa ngi koy teg di ko teg, déglu naa ko ba sonn tamit, mais woyam bi woy bu yàgg la tamit. Xam naa yaa ngi foog ne bu bees la moo tax te bu la ko wayal, gëmuma ne sax moom la ko wayaloon.
Woy bi Non, woy bi gis naa ne am na un an, mais dama ne dafa mel ni lii la gisoon.
parce que woy bi mu génnee yàgg.
Waxuma woy bi bu la ko woyal de.
Xam naa Lool la.
Waaw, woy bi am na un an, mu ngi YouTube, mu ngi si 8 millions de vues, mais dama ne bu ma géntee lu muy wax si woy bi mooy noonu laa la nammee ak bëgguma ñu jotee, dafa mel ni bu la ko doon wax, loolu laa wax.
Waa xëy na moom dafa gën lii sax avant, parce que comme que waa ji xam naa daankat la ak yooyu, xam na rek xëy na tamit mosoon nañ am problème yu mel nii, mais pas comme bu demee nii sa xarit intime koo xam ne sa xarit la.
Am na solo.
Daal laam lu may wax xale jigéen ñi daal, bàyyi leen di nangu seen faru sœur yeeg kii yeeg yooyu. Waa loolu moom c'est pas intéressant quoi. Dem leen ngeen uti seen faru bopp wala seen jëkkëru bopp.
Waaw, mais faru bopp foo koy jëlee fii?
Loolu la, loolu la, loolu rek laam lu ma leen di conseillé.
Góor boo gis am na su lu mu nekk nag fii ne nii, ku xëyoon suba ne na muy far bu amul góor bu amul daal doo gis.
Non, xam naa góor yi comme li ma la wax rek, xam naa ne jigéen yi ñoo ëpp góor yi, xam nga. Mais te góor yi tout le temps nañ takk ñaar, mais sa xarit.
Ah.
Di nekk ak kooku noonu, loolu man mënuma ko. Loolu moom sama conscience mayuma ko sax. Man moom mënoon naa ko def ñu bari, mais xalaatuma ko sama àddina, duma ko def. Man sama yoon, sa jëkkër bu lay may ay milliards sax, je m'en fiche de ça. Mu présenté ma keneen sax moo ma gënal ma ñëw na dama koy rus quoi, parce que doo mën a ti jàkkaarloo nit ki tamit en fait, xam nga. Mais xale jigéen Sénégal yi dañoo am jikko bu bona bona bon, te loolu ci bon la bokk quoi, parce que loolu kenn du ko def. Bàyyi leen di viser wu si seen copines yi wala seen yaay yi seen. Da ngay gis ay cas yu garaaw yoo xam ne am na ñoo xam ne seen jëkkëru yaay yi sax dañuy nekk di kiiwanteeg ñoom, bu ñu xamee ne waa ji am na xaalis, ñoom xaalis bi wala siw moom jaral na leen lu ne. Loolu la ñu war a bàyyi, s'il te plaît. Merci Kali, maa ngi kii.
Jaajëf, merci. Fama Lo, ubbi sa micro. Lu bax lu baar ba bëgg, loolu la mbëtt ba bëgg de. Fama Lo, ubbi sa micro. Te xale bu jigéen bu si jóg suba naan damay dem si xale bu góor, mais xale bu góor bu amul jabar wala amul gel, dóor nga sa loxo si ëkk. Fu mu ne nii embouteillage bi ba yowmal xiyaam la. Xale bu góor bu taxaw non man génn maa kenn, am na ku ma doon génnal mais semaine passée lañ bàyyante. Waaw, semaine passée kay. Aduna yàlla ko moom. Fama Lo, ubbi sa micro. Ah waaw, moom ngi nelaw de, moom ngi nelaw. Xaaral jëli keneen. Ma ne ko xaaral jëli keneen. Princesse kii kay nu mu tuddati, teint chocolat, bu dee am na loo si bëgg dolli.
Ah, man daal lenn rek laa ci mën a waxaat may que ne mu jàng ci daal et que mu bañ a nekk fii di wax naan ay dee moom a gën a xàcc boo gis wërsëgu waay ja la. Te man dama jàpp ne rek amaana Yàlla moo ko bëgg, parce que mënoon na marié wu ak waa ji tamit, waa ji dund ko mu gën dund ak moom lu gën a metti, parce que dara gënul ñaaw tey nga marié wu ak nit muy dem di doxaan sa xarit. Moom na sant Yàlla, moom aji mu sant Yàlla bu baax que Yàlla daf ko teel a épargnel ñaari nit yoo xamante ne soit da doon jàpp ne ay nit yu gën ci moom lañ woon, fekk na amaana safaan bi la. Parce que lii nii bu fekkee ne vraiment vraiment moom la dund, ah moom na sant Yàlla rek, mu jàpp julli, xam que ne Yàlla bëgg na ko, génneel na ko ñaari doomu aadama yoo xamante ne ay loraange rek lañ ko mënoon indil. Beneen bu ci topp mooy que man de sama avis laa joxe, xaw ma nag avis keneen, mais bu ma sañoon bu dañ koy affiché fii ñëpp xam kan mooy bu su ko defee moom tamit këram bi jaxasoo.
Bu xam nga.